Auzu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillah, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah, sayidina wa mawlana Muhammad ibni Abdillah wa ala alihi wa ashaabihi zawi ridwaani wal jaa. Asalaamu aleykum wa rahmatullah. Ginnaaw bi ñu sante Yàlla buur bi subhaanahu wa taala, di julli ci yonenteem bu tedd ba sayidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ñu ngi leen di nuyu te di leen ziyaara, di ñaan suñu kàddu fekk leen ci jàmm Yàlla suñ borom tabaraka wa taala. Te nag ñu ngi am mbégte dellusiwaat ak yéen ci beneen vidéo, ci vidéo yu am solo yu ñu baaxoo ànd ak yéen, mu aju ci wàllu secret boo xamante ne ni secret bu am solo la ci suuratu sarxi. Suuratu sarxi nag mooy saaru alam nasrah laka sadraka wa wadaxna anka wisrak allazi anqada zahraka wa rafa'na laka zikrak. Dinañu leen ci woon tamit benn commentaire boo xamante ne am na mbokk mu ko commentaire woon ci jamono yuñ ko mosoon a joxe, muy texte bi ngeen di gis. Nit la koo xamante ne ni buñ ko duggalee woon ca jamono yu njëkk ya, defoon na ko gis ci résultat mbind mu ngeen di gis noonu commentaire bi. Kon yaakaar naa li ñu leen di jox te saa su nekk ñu di ko tibbee ci alquraanu karim ak sunna Yonent bi alayhi salaatu salaam, lu wér a wér la loo xamante ni ku ko jëfandikoo rek Yàlla mën na la caa defal tawfiix. Su ko defee nag, suuratu sarxi bi da ngay jàpp ba sell, toog jublu penku. Boo ko mënee nag, na nga naafila ñaari rakaa ba pare, da nga naafila ñaari rakaa ba noppi. Soo noppee nga jàng suuratu sarxi ba mu jeex, limub 132, maanaam nga jàng ko 20 yoon nag, nga jàng ko 132 yoon, 132 yoon, 132 fois. Waaye nag dafa am nuñ koy jàngee ba'da kulli salaasa wa salaasina marra, muy maanaam 33 yoon yoo am da ngay taxaw ñaan sa aajo, incha allahu taala. 33 yoon yoo am da ngay taxaw ñaan sa aajo. Boo jàngee 33 alam nasra, taxawal ñaan sa aajo, jàngaat 33, taxaw ñaan sa aajo, jàngaat 33, taxaw ñaan sa aajo, ba ni 132 yi di motee. Boo noppee, incha allahu taala, nga julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam salaatu góoman, incha allahu taala sa aajo suñ borom tabaraka wa taala dana la ko fajal ci kàttan suñ borom. Kon ñu ngi leen di sant di leen gërëm. Mu nekk secret bu am solo lool. Képp koo xamante ne nag yitte woon a garabu kër gi ñuy joxe, garabu kàttan mu aju ci wàllu néegu sëy, góor ñi nga xam ne dañoo néew kàttan wala ñuy gaaw a yëg seen kii daal, ñuy gaaw a kii, incha allahu taala garab gi efficace la gu ñu liggéey ci anam gu sell, alquran ak sungu si nga xam ne sungu su wër la. Te garab gi nag li ci gën a am solo mooy day faj définitivement ci kàttanu suñu borom. Képp ku yittewoo garabu kër googu, ba wootee ci numéro bi dinañ la ko mën a livrer fépp foo mën a nekk, incha allahu taala. Jaaro yi ci wàllu ubbeeku, ci wàllu wërsëg ak bayre kaaraange lay dox. Képp ku mu yitteel tamit, soo wootee des na la ci mën a jàppale ci kàttanu suñu borom tabaraka wa taala, wala listixaar à distance. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.